Mbaye Dieye Faye, mon père, ñu bëggoon a xam lan moo waral sa teewaay ci bis.
Waaw, mais fils, loolu jarul nga ma koy laaj sax. Man sama teewaay fii benn musique la, bi si des yëg, bi si des kii Papa Diouf laa xamul lu ma koy def. Nit ku si ne lim la def rek nga koy def, te koo xamul moo koy def nag, lim la def a tax. Tey bésam la, ñun dañoo amoon soirée de gala, ñu ngi doon joué tey Radisson, fa laa jógee. Les basketteurs du monde, waaye NBA ak yooyu, ñoom lañ doon tëggal. Mais dama tas ne damay ñëw rek daal di jubal si nag ci sama rakk ji.
Yaa gisee mobilisation bi, lan nga sant?
C'est normal. Xam nga, man léeg-léeg sax su ma nit di wax naan ma ñaanal la Pape Diop pour soirée bi marché, dama naan da ngay ñaawalaate wala saaga la. Pape Diouf war na mën a def fii nii benn problème. Li muy way neex na nit ñi, saf na nit ñi, mais moo taxit la preuve fu ne nit jóge na fa. Et puis c'est normal, ah, musique la et da leen di encourager, tu vois, parce que ñun ay doyen la ñu. Yaa ngi dégg, ñoom ñii seeni doom la, ñii sunu ay rak, di leen ñaanal et puis di ko ñaanal mu yegg merci ci jàmm. Et puis boobaa tamit yàlla na yàlla may fekkee te du ko fekkee.
Boo amoon conseil boo koy jox, conseil.
Conseil bi ma koy jox mooy rester humble, fonk public am, bañ a caaxaane li muy def, parce que métier la, musique. Yaa ngi dégg, xam nga bu ñu demee ba ci gagné ay centaine de millions, nga xam ne métier la, bu mu ko fowee na ko fo, et puis jéem a nag rester doon professionnel. Xam nga la koy wax et ñi mu nekk seeni loxo mën nañ ko teg si yoon bi ba nga xam ne maison de disque bu wóor dina topp ci ginnaawam, parce que artiste li koy dimbale moom mooy maison de disque. Soo bëggee booy tëgg, balaa ngay jóge Sénégal ñu ne la guichet yi fermé nañu, tubaab bi jënd nañu yëpp, maison de disque moo la ciy jàppale pour ñu xam la mondialement. Et donc ma koy félicité.
Léegi boo amee message booy lancé chanteur du Sénégal yëpp, xale yi nga xam ne.
Mooy nanu jàng way bu baax te wàcce seeni mag. Ñun ñoo leen ëpp succès fop. Ñun tubaab yi xam nañ ñu, waaye dañu wàcc.
Kon dafa bëgg wax ne niveau bi des na.
Dama ne niveau bi mën na fi ne, mais nanu bañ a jiital succès. Ñun ñu ngi si lan 45 ans de succès. Est-ce que jeex na ba tey? Jeexul de. Xam lu koy indi? Humble, wàcc, jàng métier bi, yaa ngi dégg, et puis def sa bopp professionnel, c'est important, comprendre nga? Donc c'est ça. Ñu leen di ñaanal nag ñoom ñëpp, parce que ñu ngi ci yoon bi et nañ ko teg ci yoon rek, comprendre nga? Mais dañ ko def compétition. Musique du compétition, du làmb, du affaire cumbukaay, tu vois, comprendre nga? Et c'est ça. Donc encore une fois, félicitations à Diouf ak ñi mu àndal ak waa Prince Art, parce que am na réussite.
Merci beaucoup.